Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, ah jërëjëf internet yi, jërë ngeen jëf auditeurs yi. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout, di kontaanaat ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Ndiaye, maa ngi lay ziar sama waa ji.
Jërëjëf Ababacar, mayit maa ngi lay delloo siyaar. Di la jottali mbégte ak kontaan gu waa Sénégal kontaan ci yow. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp nag.
Passe, noo def?
Sant Yàlla sama waaje, nuyu la, nuyu Ndiaye, nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom tamit.
Amiin yaa rabbi, yàlla na jàmm yàgg. Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Damaa jot sànq xibaar bu neex bu bàyyee ko ci Optique Vision Plus Sénégal. Ñu ne ma dernière semaine weeru koor bi, promo Ramadan bi ñu nekkoon day continuer, mais dañu indi également ay monture yu bees, arrivage bu bees tàq la ñu indi ba pare indi ci réduction boo xam ne 30% la commencé ba 50%. Loolu ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi dinañ gën a jokkoo ak ñoom, gën ko yaatal. Mais daal information bi mooy ci semaine bu mujj ci koor gi, lu aju ci Optique Vision Plus Sénégal ak suukaru koor bi muy jox ay clientam, bokk na ci arrivage monture bu bay yu bees tax yoo xamante ne boo fa ku fa dem sa xol dina sedd, mais également ñu wàññi nag njëg yi 30%, 40% ba ci 50%. Optique Vision Plus Sénégal moo ko indi ci boutique de lunettes yi nga xam ne am na ko ci réew mi yépp. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom bi nekk ci VDN bi, am nañu boutique Touba, Mbour, Louga, Saint-Louis, Thiès, Kër Mbay Fall. Képp koo xamante ni soxla nga ci ay information, da ngay leen di woo ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère, borom gaamu vite fait bi, ñoom it ñi ngi gunge waa réew mi bu baax a baax ci koor gi, ci gamme bu am solo bi ñu indi. Gamme la bu complète, gamme boo xam ne lépp loo soxla rek ngir sa dundu neex mi ngi ci gamme bi, muy frotté bu efficace, muy cuuraay bu neex, muy cuuraay buy dàq yoo, pompe bu efficace ay ci weñ yoo ak mbóot ay crème wala crème pied, pâte dentifrice vite fait ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci gamme bi. Ñu mën leen a woo ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Teria, thé du bonheur, ataaya bu mucc ay bi, warga pur, warga de qualité bi, ataaya bu oyof bi neex a suukar, mu di Teria, am fépp ci réew mi. Boîte bi dafa bleu ba noppi am ñaari couleur la, bleu blanc. Foo dem ci réew mi am na fa, 100 francs kese lay jar. Képp ku ci soxla, képp ku ci bëgg ay information, muy thé bu neex bu am solo bi di Teria, da ngay woote ci 77 819 52 74 wala 77 510 04 76. Ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ay ca, mu ngi noonu paas. Xalaas express bu amul, ñu dem ci xalaas bi njëkk.
Ak yeneen partenaires yi, Ndiaye.
Xalaas bi njëkk de mooy xam naa ne siiru bu njëkk moom li ma war caa yéeg.
War wàcc moom fi ñu toll nii dugg nañ ci njaay bu yàgg. Fi ñu toll nii moom war wàcc moom. Xaw ma dañoo war a bég, xaw ma dañoo war a mer, ndax ñu ngi ci weer wu am solo. Mu ñëwaat ginnaaw, mais tamit njaay gis nga xëy ndékki. Mu tamit am na solo. Waaw, moo tax maa ngi baalu ñoom Maymouna ak ñoom Adja Asuñu ci suuf, ñoom Omar Dieng ñi nga xam ni koor gi laa leen gëj a romb ba nuyu leen. Te bu ndékki jotee fa laay dem di ndékki. Maa ngi leen di baalu àq bu baax.
Keroog dégg naa Oustaz Ndiaga Seck mu wax lu am solo.
Muy.
Koo dégg mu naan ragaluma koor rek, waris na koo xoolaat. Ndax bu ragalul koor rek, sàkku Yàlla sàkkul loo ragal.
Xiif.
Yàlla bi mu ñuy wàcceel koor doon pour ñu ñemee ko.
Wax na dëgg de.
Daf ñu wàcceel koor pour gën ñu tegaat ci yoon de ah.
Waaw, doon pour ñu ñemee ko. Miin koor nag mën naa nekk. Am na ay nit Yàlla yoo xamante ne ñoom daanaka weer wi yëpp dañ koy woor. Waaw, ñoom dañoo miin koor. Ñoom bu ñu woorul sax la ñuy am problème. Bu ñu woorul sax la ñuy am problème. Mais koor moom ku ko ñemee ko ne.
Yaa ngi wax sama jëf de.
Maa ngi gis benn waay de ñu fekk ci mbedd mi mu toog. Ne ko ndax di nga woor? Mu ne moom du woor. Lu tax? Mu ne kenn yaru ko ci. Moom yaruñu ko ci xiif, da daan xëy ndékki, añ, reer, kenn yaru ko ci xiif. Ah, te xam nga fii kenn moo fi du xëy ndékki, añ, reer.
Am parlant de koor abaa dafa am lu may dégg. Mais baat boobu
gis naa beneen médecin tamit bu ñu naan da ngay woor, mu ne moom woorul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que woorul.
Parce que wóorul, parce que Dafa am benn kii bu may dégg, mais baat boobu nuru na sa baat torop.
Jiwam la. Ban?
Ki doon wax naan yaayam dafa jóge marché romb papaam ci buntu kër gi weeru koor.
Dama koy dégg rek booy naa ma kooku da ngeen duroo baat.
Du yow?
Kañ laa romb sama papa mu romb sama yaay kañ.
Ah bon?
Man boobu xale la. Dégg naa romb mère bi naan ko.
Da ko nuyu.
Ah kii mère bee ko romb.
Waaw.
Ne ko alaaj ndax yaa ngi toog.
Waaw.
Ne ko am na fu ma la xàmme.
Yow la.
Yaay xiif mën na lu ne.
Yow mii la, yow mii la.
Xiif de mën na lu ne.
Yow bii la. Dafa am keroog sama benn yaay bu ma ko yónnee, ma koy dégluwaat di dégluwaat, ndekete yow la.
Te mën nañu ne.
Ndiaye du nit.
Fuñ jëm.
Yow kii Aba Ndiaye, force de sécurité yi. Noonu lañ koy waxee, force de défense et de sécurité. Ak maanaam nguur gi. Nañu bàyyi xel autoroute bi diggante ma pont Malick Sy pompier ba Patte d'Oie sax laay wax. Parce que xam nga diggante boobu, boo jugee Malick Sy Colobane nga moo amaat sortie. Boo jugee Colobane yaa nga jëmaat ba sortie EMG. Comprendre nga? Dafa am benn vidéo bu ma gis démb, fekk na am lu ñu ma ci interpellé barki démb. Boo fa paanee mooy yàqu nga. Guddi.
Guddi.
Guddi boo fa paanee mooy sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Boo fa jaaree ak moto, sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Am na sax boo paanu sax mën ngay daw sax ñu sànni la xeer wala nen wala yooyu, oto taxaw ñu agressé la foofu.
Ci autoroute bi.
Ci autoroute bi diggante boobu. Démb ñu ngi wane benn vidéo, ay gars yor ay jaas ne dañuy xeex. Xeexuñu, ñoo ànd. Ñooy ànd mel ni kuy xeex, boo ñëwee taxaw di jéem a àtte ñu song la. Nañ bàyyi xel côté boobu bu baax a baax a baax.
Heureusement boo wax nga ci balay force de défense ak sécurité yi di jóg, askan wi nañu bàyyi xel loolu.
Vigilant, waaw.
Voilà, très bien, vigilant, ànd ak vigilance bu mat sëkk ci zone boobu noonu.
Am na solo, am na solo. Ndiaye, sketch bi nga wax léegi du ma ko romb te du ma nuyu Oustaz Alioune Sall. Waaw, moom mooy sketch am préféré ci yi may joxe yëpp. Moom bii la ci gën a bëgg ci àdduna.
Mooy ba?
Extrait bi nga wax léegi nii. Moom la ci gën a bëgg. Buy joxe exemple rek yëpp rek yëpp rek buy joxe moom lay joxe. Maa ngi koy kontaane bu baax. Oustaz Alioune Sall.
Ay bu baax ndeysaan. Yàlla yàlla guddal fanam.
Amin, amin, amin.
May ko wér.
Amin.
Xam nga Aba, bu la yàlla mayee ngay jàngale li ngay jàngale dugg ci bopp ñu ngi koy jàngal. Loolu da nga koy sant yàlla.
C'est important, c'est important.
Pédagogie bi la.
C'est important.
Loolu da nga koy yàlla na yàlla may ko wér, guddal fanam, Oustaz Alioune Sall. Mooy koo xamante ne ji bu toogee gëj laa dégg, yónnee la message.
Nit ku baax la, baax la.
Ay message bu gàtt lay doon. Ci loo nekk.
Ma ne ko parce que maa ngi ci jàmm.
Ma ne ko damaa feebar mais maa ngi tane, du tontu de. Daal bu la nee ci loo nekk moom noonu la ko yónnee.
Ne ko parce que maa ngi ci jàmm.
Oustaz Alioune Sall.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Non, ku baax la, ku baax la, macha Allah.
Nga ni kan la ñu violé fii?
Yow Aba, dafa am benn thème bu ñu commencé woon vendredi. Mooy waa ji ñu fi tëjoon 3 ans yi, Mohamed. Ci tentative de bi ko ndaw si jiiñoon, fekk na ndaw si moo ko.
Fi la fekk Aba.
Vendredi.
Fekk ko fi.
Non, fekk ko moom laay wax ni. Waa ji ndaw si du koo jël, taximan la. Ndaw si yéeg ci taxi am ak ay doomam. Gis na taxi bi set na, nice et cool, mu ne ko damaa bëgg chauffeur.
Ku koy dawalal.
Waaw. Waa ji nag ne ko man taxi bi mooy dama koy siiru.
Moomu ko.
Moomu ko. Waa ji engagé wu pour dawal ndaw si. 3 jours, 4 jours, waa ji xëy yóbbu xale yi école, ñëw pour jël si ndaw, yóbbu ko bureau, ndaw si dugal ko ci biir néeg bi, ne ko dafa bëgg ñu siim seen mari ngaañ wala problème. Waa ji bañ, ñu yóbbu ko def ba gardien jàpp waa ji, sonal ko fa, dóor ko fa, ñu yóbbu gendarmerie, déféré, jugé, dóor ko 3 ans.
Mu génn woo paas.
Mu génn ñëw xalaas. Nekk tey Njaay, phénomène bii nit ñi dañ koo noppi waale. Xam nga da ngay dégg viol, viol, ñu naan góor ñaa ngi viol jigéen. Nekkate jigéen ñi ci viol góor ñi duñu xaaj, duñu jeex, te kenn du leen tëj.
Ñu ëpp.
Te kenn du leen jugé, kenn du leen dénoncé, kenn du leen tëj.
Ñu ëpp.
Kii maanaam jàngkatu daayira la, ñi jàng daayira. Nee na day jàng daayira, benn jour am ku ñëw di ko may xaalis, jox ko 10 000, boole waale ci numéro téléphone am.
Moom mu jël.
Mu jël, dem ba egg këram di kii xaalis bi, gis numéro bi, mu woo ko téléphone, ñu waxtaan jàmm sante, mun ko sama doom dafay anniversaire, doo xam bëgg nga ñëw fii wóyal ma affaire yooyu noonu. Saa yi dem fa, ndaw si kepp ko. Maa dox li.
Mais lu jàngkat bi doon jàng ba ndaw si kii ko noonu.
Kepp ko.
Xam naa mooy ñuy jàngee octave Njaay, mooy ñuy yuuxu ca kaw. Nan déglu bu dee moom ngeen ni.
Wax noonu moom laa bëgg a dëggal quoi, parce que man mi milieu bi ma nekk mooy milieu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais dal na ma ñaari yoon, dal na ma ñaari yoon. Bi nga xam te ne nag moo ci gënoon compliqué mooy dama doon way ba mu yàgg, di way, di way ba mu yàgg, benn daam ñëw jox ma 10 000. Si 10 000 bi mu laxas ci numéro Bi ma toogee, bi ma ñëwee ba sama kër di calculer xaalis bi, laa gis numéro téléphone bi. Ma woote, mooy benn daam. Bi ma wootee ma jot ko noonu, ñu waxtaan, mu ne ma doomam day anniversaire ci samedi ba quoi. Li ma lay wax nii, c'était un mercredi. Léegi mu ne ma samedi bi doomam day anniversaire, donc il fallait que dafa bëgg ma ñëw ci anniversaire bi. Ma ne ko amul benn problème, incha Allah. Noonu mu expliqué ma fi mu dëkk et tout, xam nga. Ma ñëw samedi bi, ma ñëwee ma gis kër gi ni mu mel, kër gi ni mu mel, ma xam ne lii moom du këru baadoola daal, këru baadoola. Ci laa dugg. Bi ma ñëwee toog noonu, gisuma kenn ci kër gi nag, moom kese laa gis ak gardien bi ma romb ci buntu bi. Xanaa ma toog ay 10 minutes, 15 minutes, gisuma kenn. Man daal def ma loolu, jékki-jékki rek gis benn jigéen bu génn ak benn serviette bu gàtt, serviette bu gàtt sax, bu gàtt lool, ñëw toog sama wet, xam nga, commencé di wax, jël loxoom teg ci sama bopp, ma teggi loxoom, mu jël ko teg ko ci sama pooj, ma teggi loxoom ci sama pooj. Noonu mu ne ma bon, anniversaire amul, benn anniversaire moo fi am, mooy dafa am lu ma bëgg ci yow, dama bëgg nga defal ma ko, soo paree dinaa la jox temps. Ma ne ko loolu taxu ma jóg, te ci li nga ma woo su ma ko jaxasee ak leneen rek mooy loolu. Ndaw si ci boppam dafa ma limal ay tur yoo xam ni sama métier man, maanaam li may liggéey, ndaw si di ma limal ñooñu seeni tur kenn par kenn, naan ma diw jaar na fi, bi ma ko waxee daf ko def, diw jaar na fi, bi ma ko waxee dama ko daf ko def, ak noonu daal limal ma ñoo xam ne xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. Ma ne ko nag man duma ci bokk. Mu ne ma gis nga, boo ko deful dinaa yuuxu ne danga ma doon siif, te su boobaa xam nga li la ci nar a fekk, ndax yaa ñëw sama kër. Noonu ñu waxante, jàppante, waxante fa, jàppante fa, yuuxante, mais dooruma ko parce que bëgguma woon def lenn loo xam ne day nuru lu violent. Noonu ñu waxante waxante, ma supplier ko pour mu jéggal ma, lu ne ma def ko, lu ne ma def ko. Gis nga la ma jotoon way ca mercredi ba, tolloon na ci ay cent et quelques mille. Ndaw si sama xaalis boobu la mujjee jël pour mën ma bàyyi ma dem. Mu ne ma kon jox ma nangam, boo ma joxul nangam doo génn kër gi, parce que xam na ni bañ naa te mën na jur leneen, te agressif ma, songu ma ko, defuma ak moom dara. Mais sama 100 000 francs dama jotoon a way ca mercredi ba, moom laa ko jox pour mën a génn kër ndaw si. Jour boobu moom fa mu dëkk ak fi ma dëkk dafa sori, dama ko dox ñibbi.
Léegi yow Aba, xam nga man la mooy sama problème ci lii Ndiaye. Keroog bi ñu fi wax vendredi, maa ngi gis am na benn message bi ma la doon wan. Bi ma paree damaa déggante ak ndaw si, munu ma noo jarul muy jàll xalaas, parce que am na ko mooy kii wax naan doomam tamit dañ ko condamné 3 ans. Li tax jarul muy jàll mooy doom jaar tëdd na 2 ans et quelque, li ko dese bariwul, te moom tamit ci fee yi lañ ko tëjee ci loolu. Léegi nag lii bu amee, xëy na yoon ki xamuñu nu muy doxee, mais nan la ñuy sukkandikoo ba jàpp nit ki tëj, condamné? Buñ la defee lii nii nga dem dénoncé ko ci yoon, est-ce que effectivement ndaw si la ko def dinañ ko jàpp tamit tëj ko, condamné ko tamit? Question.
Bu dee am nga ay preuve, problème preuve la.
Loolu la, problème preuve la ak xam nga yoon dafa xaw a doy waar ba moo tax man ay décision judiciaire du ma koy bëgg di. Parce que lenn rek mën a am, wóolu leen wala ñu bañ leen a wóolu. Te man fi ma toog, posture bi ma toog, donc ñun li ñu war mooy ñi teg pour yoon ñu wóolu leen. Mais ñi ñu mën a waxal, gis nga Aba, xalaas yu mel nii buñ koy indi, li am na ba pare. Ki tëdd 3 ans tëdd na 3 ans ba génn. Ki ñu tëj 2 ans comme ki ngay wax dugg na ba pare. Kii nii ñàkk na fa xaalisam génne, mais buñ koy wax pour nit ñi yeewu ci la. Buñ ko dee wax pour nit ñi yeewu ci la. Te xam nga accusation viol dafay lu garaaw ci réew mi, loo xamante ne ji mook dorog ak yi ñuy wax nii, te du lu ñuy caaxaane. Te pour jigéen tuumal ko góor dafa yomb, moo gën a yomb fuuf. Góor ànd ak kiyam dem ba ca kanamu yoon naan dañ ma doon jéem a violé, duñ la sax gëm. Mais bu jigéen demee taxaw ne dañ ma doon jéem a violé,
mooy gën a crédible.
Xam nga dafa am métier yoo xamante ne ji dafa am ñu ko moom.
Dëgg la.
Jigéen bu taxaw ne dañ ma doon violé wala dañ ma doon jéem a sàkku la xel gën a mën a nangu que góor bu taxaw ne dañ ma doon jéem a sàkku.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag xam nga pexem seytaane moom.
Mais am na ci ay femmes qui abusé.
Commencé wul tey, depuis yonent yàlla Yuusufa yàgg ko dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Dafa am lu bizarre.
Ok.
Dëgg la.
Daa am lu bizarre bi xalaas bi jàll vendredi.
Xam nga kooku doguma la.
Waaw.
Li ko dimbale mooy benn seet, benn borom xam-xam bu leen ne da ngeen ab attekat bu leen ne da ngeen di xool mbubb mi. Bu xotteekoo ci kanam, ñu xam ne moo ko doon jéem a sàkk. Waaye bu xotteekoo ci ginnaaw, ñu xam ne da doon daw femme bi di ko topp. Léegi dañ lay summi, duñ gis mbubb.
Waaw, loolay problème bi nag Ndiaye. Loolay problème bi nag.
Dëgg la de.
Wala ñu téye la ngir di bët bët mu xottee ko gauche droite fépp xottee ko.
Dégg ma ne mbubb mi la ñuy dindi.
Dañuy summi
bu justice ñëwee doom benn pièce ak benn pièce ko.
Duñ xëcc daar, dañuy summi mbubb mi.
Nañ dawal prudence ci atte yi kon. Prudence ci atte yi, nañ dawal prudence ci atte yi kon.
Yàlla.
Ah.
Nañ dawal prudence ci atte yi.
Tool boobu moomul, ñu woo la nga ñëw fekke tool bi, ñu ne la kaay bay ci sañoo bañ. Illeer baa ngi nii, yëpp a ngi nii.
Mais est-ce que peine ñoo bokk Viol, kuñ toppee viol sur mineur wala kuñ toppee viol ko xam ne nekkul mineur, est-ce que peine ñoo bokk?
Kaay bay.
Yaakaar naa bokkuñu de.
Ah, loolu la xamaguma nag. En tout cas xam naa daal.
Il faut que ñu gëstu loolu.
Jaay de xam Njaay, xam naa benn acteur bu nekk ci réew mi.
Mais bu mu ci mën di doon moom, viol baaxul. Mu ci mën di
Ab mannequin la boo xam ni dégg naa histoire am ci lu mel nii. Benn femme ko iri ba këram. Mu romb ñaari gardien ci buntu kër gi, romb booy bi ci biir kër gi, femme bi dugal ko ba ci biir néegam, ne ko tool baa ngi nii, bàyyi wala ma yuuxu ne da nga doon ñëw pour ruuj ci tool bi. Ma laaj waa ji noo mujjee.
Daa ruuj.
Ak ñama damaa bay.
Eh.
Wala ma yuuxu viol, bay wala ma yuuxu viol.
Ay waay.
Lu grave ah.
Li ma lay wax nii, Aba.
Te ku nit ñi xam la, moo tax ne histoire am mënu ko wax fenn ba pare am na soxna, ami doom, am image. Mais lu garaaw la loo xam ne mu ngi am ci réew mi. C'est que ku ko dundul bopp lay nekk.
day nekk ci Ba keroog muy faatu.
Ci sa bopp lay nekk.
Mohamed, y a un problème, y a un problème. Genre yooyu bu ñuy def yooyu, kër gi day am ay gardien. Gardien ay góor lañu. Comprendre nga?
Waaw.
Au lieu que ngay dem di nappi nappi.
Waaw.
Nappi ci mbedd mi. Waaw, mais autant kay sa waay.
Kon yow fooy déggee xemem yow? Da ngay toog ci télé bi gis nit wala nga génn ci mbedd mi gis nit. Xel la loolu, xel la.
Mais yoo xam dox daje la rek.
Mais loolu xel la, da ngay leen ni
dañ ma woo fii naan ma ban koñ la. Ban koñ, wóor na Yàlla, vendredi.
Pour
Maanaam ay góor ju la woo naan la waaye saa yi ban secteur la waaye.
Pour ñu mën faa dem ñoom.
Doxantu, waaw.
Yàlla waa réew mi damay mujjee maanu ci réew mi man.
Fu jëm feneen.
Ñii di wut liggéey. Gis nga gars yi léegi am nañ benn phénomène jaay bu garaaw. Phénomène boo xamante ni bu extraordinaire nag léegi. Bon, kii nii di def loolu, en fait il n'est pas un Sénégalais, mais dafa def benn publication sur Facebook ne comme quoi dafay recruter ay jigéen pour ñu liggéeyal benn chaîne supermarché. Mais recrutement bi, wax dafa dem louer benn plateau bureau bu rafet aux Almadies. Da koy louer pour quelques heures, fa leen di recevoir pour def fa entretien. Xam nga comprendre nga wala?
Xam na.
Dafa dem louer benn plateau bureau Almadies. Ba mu fa louer, jox leen fa rendez-vous pour ñu def fa entretien. Léegi bu ñu ñëwee, lu mat ay une cinquantaine de personnes, ku ci nekk ñëw jaar dem jaar dem jaar dem. Après ñëpp lay message ne leen retenir nañu ci entretien bi. Mais il faut ngeen def formation, il faut nga dugal 20 000, 30 000, affaire yooyu noonu. Kenn ku ci nekk jàpp ne yow lañu tey, yow la ñu retenir. Ndeke yow waa ji encaissé na leen ñoom ñëpp, ñii 20 000, 20 000, 30 000, 30 000. Te bu ñu ndikkee doo ko envoyé xaalis, moom moo la yónnee benn code nga validé, xaalis bi jógee si sa compte dem ci compte am directement.
Mais 50 personnes de bu ku nekk envoyé 20 000, xam nga ñaata la?
Waaw.
Mu jël yóbbu.
C'est comme ça. Te bureau bi ma ngi ko loué woon 49 000 et quelque pour benn journée.
Est-ce que ay 500 000 la wala 1 million? 50 personnes.
50 personnes, ku nekk 20 000.
Waaw.
1 million la
Am na ci ay victimes yu bari ak ñi nga xam ne ñoom ñoo moom bureau, parce que ñee dañoo foogoon ni waa ji foofu la nekk te ñee tamit waa ji leen a roulé.
Non, waa ñi les plateau bureau duñ ci xam dara.
Ma ngoog.
Ana victime yi?
Déglu.
Yi soxna yi nga xamante ni dañ leen arnaqué yàggul ci affaire supermarché bu waroon ubbi tudd Monoprix. Waa ji daf ko posté sur Facebook, ñu gis ko, jël numéro téléphone bi di waxtaan ak moom WhatsApp. Ñuy waxtaan ak moom WhatsApp, di échanger. Après mu laaj ñu suñu CV ak suñu lettre de motivation, ñu jox ko ko. Ba ñu ko joxee, après mu ne dinañu revenir. 24 heures après mu revenir, ñu jox ñu adresse Régus bi nekk immeuble Djily Mbaye, dend ak Uno marché Alizé. Ñu dem fa ay 11 heures. Ba ñu fa demee, daal di def entretien bi, fekk nañ fa soxna yu bëree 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 bëri bëri. Ay jigéen la nag, parce que dafa ne ay jigéen la soxla, parce que jotoon na engagé ñaari góor déjà yoo xam ne ñooy bokk ci huit personnes yi mu soxla comme ay caissière. Bu ko defee ñooñu ñoo ñuy booster ci liggéey bi. Bañ demee nag, daal di def entretien bi, mu laaj ñu ndax pare nañu pour def benn entretien boo benn formation boo xamante ni dañuy am attestation après, boo xamante ni dinañ mën permettre ñu xam nu ñuy defee caisse ci supermarché, affaire yooyu. Après ñu accepté, parce que bon, dañoo Jàpp ni lu naturel la. Ñun sax dañoo jàppoon ni Régus boobu noonu partenaire la ak ñoom. Ndekete waa ji daf leen loué pour mën a def entretien bi. Léegi ba ñu accepté, mu ne ñu nañu toog déglu ko, après dinañu revenir pour xool candidat yi ñu retenir. Ba ma ko defee entretien bi, ma ñibbi sama kër, heure ndogu ay côté 19h 20h, mu yónnee ma message WhatsApp. Daanaka li ñuy wax lépp nag sur WhatsApp la, parce que daf lay wax ni doo ko woo, doo ko bàyyi kii message normal, WhatsApp rek nga mën a discuter ak moom. Du coup nag loolu ba mu amee, mu envoyé ñu message comme quoi que ni sélectionné nañu et que dañoo war a commencer formation bi, mais formation bi da ngay joxe 20 000 francs. Après mu laaj ñu suñu photo d'identité, suñu photo recto verso carte d'identité ak suñu photo. Léegi ba mu ñu laajee loolu, ñu jox ko ko. Après nag, je pense le lendemain si la ñu defal voie Orange Money, ñenn ñi Wave, mu laaj ñu benn code. Après da lay yónnee benn code, boo validé xaalis bi dugg ci compte am. Ba mu defee loolu nag, le jeudi, comme dëkk bi dafa amoon manifestation, mu ne nañu bàyyi ba vendredi ñu doog a def formation bi. À notre grande surprise, vendredi ba ñu ñëwee ci immeuble Régus, ñu ngi fa fekk benn un dénommé Sidibé qui est le chef d'accueil. Mu ne ñu carrément arnaque la, waa ji mosu fa nekk, daf leen loué woon affaire yooyu. Après nag si la ñu jël suñu doole ñun ñëpp daal di def plainte massif collective, genre ñu ngi ko déposé cybercriminalité. Après, je pense la semaine dernière lañu dem def déposition, wax les faits, bàyyi ko nag après ci loxoy yoon. Ñun on est plus de 20 filles yoo xamante ni instant bi sax dañoo créer groupe WhatsApp pour def le tout pour topp waa ji. Noonu daal la demee. Waa ji Mouhamed Talek, il est pas sénégalais, c'est un Guinéen en fait. Nee na moom France la nekk et tout et cetera.
Dégg nga, léegi pour leeral aussi ñi nga xamante ni ñoom la ñu luye woon que ni ñoom taqewuñ ci, laalewuñ ci, ñoom aussi contacté naa leen. Waaw.
Mooy borom Yow ñi ngi fi doon wax groupe yooyu nekk ci Facebook, amul kuñ ci jàpp.
ñu luye ko bureau yi, waaw.
Groupe waa toppkat.
Wax nañ ne tuuti.
Administrateur, waaw, dégg
jàpp nañ ko ñoom, nee na tuuti la.
Lu mu def?
Ñoom ñoo doon dem di.
Foofu nga tax ne xam boo amee bor dañ la fay dugal ñu pour ma ñu fay la.
Ñëpp rek foofu.
Ñoom Ci ay bor ak yooyu de.
lépp ci réew mi la ñuy waxtaan.
Mais moom affaire escroquerie dañ ko jàppe.
Dañ doon laajaale ay xaalis ak yooyu ci suuf.
Dañ doon encaissé xaalis, waaw, chantage.
Kon loolu du woon ay cas rek wala dara, dañ doon ay chantage ale nit ñi.
Déedéet. Dañ ci doon dund carrément. Te et puis moom mag la sax.
Kan?
Du xale de.
Kan si?
Mu xeer woo.
Mu xeeree kan?
Mooy borom ñenn tuuti.
Mooy ki ma woon paas bi.
Elle a 49 ans.
49.
49 ans la.
Moo tax gis nga Ndiaye, Sénégal suñu yoon bi, suñu justice bi, xam nañ lépp de.
Enquêteurs yi ngay wax.
Mais Abba, dama la wax fii ma ne la.
Enquêteurs yi, waaw.
Fii laa la wax ma ne la. Xëy suba ba ngoon jot nekk ci deru jàmbur weesuwul ak tim nit ki di ko yàpp. Ma dolli la ci ne ki ñu ñun ki ñu sopp ñun ñëpp. Nee na kuy dëkk di wër ay ayibu nit, maanaam lu bon ci nit di ko wax, bala ngaa dee dinañ feeñal sa ayib.
Moo tax.
Yenn yi du jëfi góor, du jëfi nit, lu ñu war a moytu la. Amul kenn kuy nekk ci yoon wala kuy am problème ak justice nga di jullit di ko ko yéene, ngay doomu aadama sax la yax di ko ko yéene. Donc tey man su ma sañoon kenn du am problème ak yoon. Mais nag munoo suba ba ngoon jot, heure boo xëyee, moom taxu may wax de personnalisé wu ma de, mais je parle de manière générale. Heure boo xëyee nekk ci deru nit, lu ñaaw nga koy seetal, lu bon nga koy waxal, lu bon nga koy fësalal, lu bon nga koy siwal, te nga di doomu aadama, am ndey, am baay, amu njaboot, am mbokk. Mu leer na leen yow ña ngay weer ak di wane la, c'est-à-dire la ñu def, ki leen ko teg mën na la koo teg yow.
Si.
Gis nga paas lépp solo ci dund mooy bëgg a dañ ci réew mi mooy sutura. Li ëpp solo ci dundu doomu aadama, wala bokk yenn ci ëpp solo ci dundu doomu aadama mooy bëgg a jeex ci réew mi mooy sutura. Heure bu ma xëyee maa ngi toog sama buntu kër di xool lu ñaaw lu ma mën a waxal Ablaye Diop. Yow ñi lay transférer ay message, ay vidéo, ay kii ci sa téléphone, duñ la wax lu baax de. Comme Aba dem na Albert Royer joxe na fay don, ñu capture vidéo bi yónnee la ko, duñ ko def de.
dem
Nit kuy saaga lañ lay yónnee, nit kuy wax lu bon lañ lay yónnee. À quelle fin?
Kenn xam.
Nañ delloo si suñu xel. Bés bu yàlla sàkk yàlla duñu fàttali boppam. Kee nekk ca kaso bu ñaan ko yaa ko Wave ak yaa ko Orange Money.
Ay àq dong nga ko fa yóbbu.
Si.
Man ci yéen laa déggee ay xaw ma topp kaa xaw ma yaay boy.
Nen tuuti.
Nen tuuti.
Chaise anglaise.
Mooy.
Ay profil la yum daan kii.
Am amoon na tur boobu tamit. Kaay ma dee la.
Kaay ma dee la.
Lu kenn dul dindi.
Xam nga ku ne am nga droit distraire sa bopp, ku ne am nga droit nekk ci réseaux sociaux yi, ku ne am nga dafa am foo xamante ne ji bu fa xasee ba yegg nag.
Waaw, bu yemoon ci ay ambiance ak ay kii rek, waaw.
Waaw Waaw kay, mais weerante wërante Werante amul sens.
yàq deru nit ñi, waaw.
Aba fii ku ne am na looy nëbb.
Dëgg la de.
Ñu ko porté plainte Ndiaye, ñu ko porté plainte nañu préparé wu psychologiquement ñoom tamit. Ñu ko doon jox kaay ñu koy jege, ñu leen jege la ñuy doon.
Allo présidence jot.
Seeni mbokk la ñuy doon, nañu préparé wu psychologiquement.
Ah, moom dañ ko Moom dañ ko porté plainte moo tax ñu.
Confrontation. Plainte yi def plus de 100 plaintes ñu koy xaar.
Mbaa xam nga ni bu ñu yeggee foofu ca tribunal ba mu wax ñi ko doon jox kaay ku ci nekk ci waaw.
Moom laa lay wax. Seeni mbokk lay jógee Ñu la jege.
Say proche lay nekk.
Toog baaba
Doomu aadama bu nekk, rawatina jigéen, war na di moytu ñu koy dégg ci.
Kon man sama affaire yi kon say proche la kon. Kon Ndiaye sama yi génn kon sama boy yi kon boy rek ma xamal.
Du boy yi de, du boy yi de.
Ñoom rek laa naan maa ngi
Du boy yi de, du boy yi de.
Ñoom laay déranger.
Ñoom laay ak ñoom lom.
Du boy yi de.
Ñoom rek laa naan maa ngi dem fii de.
Yow ñi la weer du boy yi de.
Yaa man kenn gisuma.
Danga ko yaakaar.
Parce que dama naan la duggal maa ngi ñëw.
Allo, président de la République, président de la président de la République, président de la République, mooy dem ressources la carte de carte de carte sarga ko sra bi sa de sama ndey pal ba xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba jokar ba 2012 Macky Sall 2012 mu ñam fi ñamaat ñu xaaran ba xam ci woote ba ko président ko kar fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaye tegal fii puso machine bi, waaye wuyu ma, puso machine bi nee naa la ba tey emprunté da ngay dégg. Jëlal puso machine bi nga teg ko fee, teg ne diwu machine bi, ndax événement du caaxaan, bu leen ma yàqal quoi eh.
Waaw kay sëñ bi.
Waaye waaw, salaamaaleykum.
Mani maaleykum salaam. Mani ana lu waral sa woote ci biir palais bi?
Waaw, sama woote dara waral ko loolu mooy tailleur yi dañoo sonn.
Ah, lu leen sonal?
Lu jóg ñu ne tailleur lii, tailleur laa, tailleur lii, te tailleur yi gars yi clients yi ñoo ñu sonal quoi.
Ma ndax yéen nan la leen xanaa da ngeen a ñawul ñaw yi?
Non, ñu ngi ñaw ñaw yi, mais mënoo bàyyi ba ñu ne la julli gi des na ay 3 jours, 4 jours, nga bëgg a indi ay ñaw.
Ah waaw, mais yéen tamit xanaa nag liggéeyu leen rek.
Waaw, ñu ngi liggéey, mais moment boobu day xat. Bu ko defee ma rus la jël sa ñaw mu tardé, nga ni tailleur ba la fekk yow yaa ko def.
Waa déet ana yow Ma ni yow tamit ana loo mënul noo rusee ba di ko jël jarul. Rus kay jël.
Non, dama ni Déglu ma, tailleur bu ñaw ba ñaw yi jeex ci événement, loolu baaxul ci tailleur, du gàllaaju tailleur.
Ah, maanaam daal da ngeen a bëgg daal nu leen di dugg duggee ka génn génne.
Ba merci, du ñu fëgg léeg-léeg ñu naan kay jox ma sama ñaw, léeg-léeg kii jooy, léeg-léeg nit ñëw bu na xale bi ñëw solowul, yooyu dafa maanaam gàllaaj la ci tailleur. Tailleur du ñaw rek ba ñaw yi jeex.
Eh waay Samba, maanaam daal yéen daal ay problème ngeen di wër.
Loolu baaxul. Non, déedéet, déedéet, non, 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 mais xam nga tailleur métier mu noble la.
Waaw.
Te ñàkk gàllaaj weesuwul événement jot, yow tailleur bi nga ñaw ba jeexal tàkk tàkk ñaw, mais foog nga desal loo xam ne après julli gi moom ngay kaajee ndànk-ndànk, et puis loolu jooy yi client yi jooy jooy yooyu wërsëg lay doon ci yow.
Eh waay Samba.
Bu rëy sax.
Eh waay. Sëñ bi Ma ne ana looy tàggatoo?
Tailleur da nga koy xam de. Li may tàggoo mooy nañ yombal kukku machine, nañ yombal puso machine, nañ yombal wëñ, nañ yombal popeline, nañ yombal garniture yi quoi, ndax tailleur yi dañ cee war a gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Ndax xam ngeen ni machine ordinateur yaa ngi ci dëkk bi.
Waaw, mais loolu ñun machine original bee ko gën, mooy bi ngay def ci loxo.
Nga xam da ngay Programme rek teg mu ñaw ko.
Waaw, ba tey, mais ñun li ñu yor mooy vérité bi, mooy li nga xam ne moom la suñu borom mooñaale ci yow. Mooy jàng ko, nekk emprunté ba mokkal ko beru.
Ayca baax na sëñ bi, jërëjëf. Votre correspondant peut-être c'est pour le moment.
Faale wul ordinateur. Waaw, faale wul ordinateur.
Veuillez appeler Ayca ko penaa la.